Foo ma xaw koo wàcc wàcc tuuti rek.
Waaye ku la gis xam ne yow doo ko bàyyi ak man nag. Wuddi nga sol vax bu cher, vax 3000 la laal de, VIP la laal mu soru 2 mètres. Man daal bëgg naa li, macha Allah.
Léegi noonu ata maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, waaye nag di nuyu waa Kër Massar yépp nag, rawatina tey sama goro bu baax muy Aada Mbaye nag, madame Mbaye moom lay nuyu ak Yacine. Maa ngi koy ziar bu baax, sama jànq bu baax boobu nga xam ni maay yaayam jay na ba Caam, maa ngi koy ziar. Ah, Nabou Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax, sama taaw bu jigéen boobu.
Macha Allah.
Di nuyu waa Kër Massar yépp. Jooma ni ñu koy defee sax saa yu fi toogee rek. Di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, rawatina kilifa diine yi, Yàlla bàyyi leen fi loolu, ñu yàgg fi loolu te wér. Rawatina Sëñ Muntaxa Mbàkke, ñu ngi ko koy ñaan ak mbooroom kilifa diine rek mu nekk ci réew mi, ñu la koy ñaan nga yàgg fi lool te wér. Di ñaanal nag ñi nga xam ñoo nekk ci hôpital yi ak kër yi te yori mitti te nekk ci ay jafe-jafe, xat-xat ak coono, Yàlla na sama borom saafara. Ñi nga xam ñoo nekk ci prison, Yàlla may leen liberté. Ñi nga xam nag saa yu ñu génnee def leen lu gën a garaaw, Yàlla na fi suñu borom soppee rek bu ñu génnee amal njariñ askan wi, ndax prison day changé ku ne. Day changé ku ne. Kon nag képp ku fa nekk te nattu dugal la fa rek, Yàlla na sama borom may liberté. Jooma di am mbégte kontaan sama rek di jàkkaarloog yow, nga def bula unique, ma raxal ci tuuti mauve ñu pelloo ko.
Waa lii laa wax, danga ma raxal mauve.
Waaye Pa Ousmane dajji na fii.
Ma laal bleu. Loolu laa dégg sama frère boobu.
Fàtte naa la ko wax. Boobu yaa ngi ci dëj ba.
Boobu maa ngi ci dëj bi.
Pa Ousmane fi ne, ñu ngi koy nuyu nag, di nuyu Alioune Badara.
Baax ak Alioune Badara de passage, vraiment.
Di nuyu Laay Maxtaar sa càmmeñ.
Laay Maxtaar ay.
Waaye man seen jaari Demba seen dama koy beral nuyoo, borom dimanche. Moom kenn du moom.
Kenn du moom.
Dimanche day teel a ñëw daal di toog ndeysaan defar image ba mu baax.
Daa fonk dimanche, defar
Moom ñun la bëgg, ñun la bëgg. Xam naa ne ni ma ko gisee moom saay saay la daal, parce que daal dimanche bi daal moom fii la ko def moom.
Ñun rek lay topp.
Te bala ñuy pare day similé di ree ci récit bi. Waaw. seen jaari Demba seen tam lan mooy problème am?
Dimanche rek
Lu émission bi tàng nag mu xeeb man looloo ma gën a jaaxal.
Déggoo li ma la, dimanche rek lay wër moom.
Ah, moom seen jaari tam Ah war man nag ba pare dinaa ko laaj kii célibataire la wala marié la.
Moom daa far ci dimanche ba.
Kii Bu dee célibataire bi ñu dugal ko mu wut fu ñu ko dugal moom.
Day na waar. Jar naa lijjanti de. Sa kaa Yow war nañ la lijjanti yow seen caali buñ paree gisanteeg yow.
Suñu xarit la. Suñu gars la day Day dafa respecté dimanche bi, macha Allah, day taxaw teel ñoo préparé defar image ba mu baax.
Macha Allah.
Kon nag lépp lu ñu fa wax rek Yàlla jëriñ doomu aadama yi koy déglu.
Dëgg la.
Ak Joomaa ñu ngi lay ziar.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, waaye di nuyu sama xarit bi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla mooy libaas laay baax bay bëgg a dee nitu kese. Moom it Waaw, saa yu ñëwee mu tooñ ñu, moom it moo gën a yàkkamti dimanche, yàq na boppam kii.
Waaw, sa góor. Day ñëw du ko rate.
Doy na waar, macha Allah. Mbodja, am naa mbégte ak contentement wax dëgg neex Yàlla ci di pello yow saa su ne comme ni ma koy waxee. Mais tey dama bëgg plateau bi xar, Mbodja. Tey daal fii laa bëgg nga daggal ma ko, diviser ko en quatre parties.
Man?
Waaw, benn bi nga yóbbu ko Kër Massar, benn bi ma yéene yóbbu Wakaam, benn bi ñu jox ko seen caali, benn bi ñu jox ko ajara mi fi ne. Ku nekk yóbbu sa partie.
Ana Ajara sax ñu ngi koy nuyu, sama doom jooju.
Waaw, mu ngi noonu.
Ñu ngi koy ziar baax a baax.
Waa tey Mbodja, damaa jot message bu am solo boo xam ne wax dëgg neex Yàlla, comme ni ma koy waxee saa su ne, askan wi lañ fi nekkal te duñ waxtaanee lu dul ñoom li leen ñor, lu dul luñ bëgg, li ñu bëgg, ñoom rek la ñuy topp. Wax dëgg neex Yàlla, tey nag ma am lu ma jot loo xam ne man xaw na maa jaaxal, waaye nit ku nekk li mu dund rek la mën a wax. Daa am ndaw suma woo, nee na bu ma joxee turam dama koy respecté, ne ma: "Jooma, dama amoon ñaari ménage, ñaari sëy. Bi ma amee sëy bu njëkk bi, ki nga xam ne moom mooy sama jëkkër bu njëkk bi fi ma jóge, maanaam moom sullu bi mu am." Xam nga sullu, sullu.
Lan lu?
Sullu, sullu bi.
Jooma, lu la dugg tey?
Ah.
Tey nag yaa jël sa engagement bopp.
Jëluma engagement de, ñun ñee jël seen engagement. Question buñ ma laaj la, ma fas yéene la ko laajaat.
Lan?
Ndax man yaay docteur sullu, yow yaay doctrice si sullu, xaw ma docteur, dama sonn. Moo de moo ma la jox jëlal fi mu ne nii, yow yaay càmbar li nga xam ne moo jëm ci wàllum sullu koy ay.
Lan?
Gros mot. Mbodja.
Jooma, tey nag tey sa yaram tàng na.
Mbodja mu ne ma: "Jooma koy dana wax ko."
Bul wax koy, waxal micro.
Micro.
Waxal micro.
Ah.
Baax na.
Mu ne ma micro ba ma jógee.
Waaw.
Micro neex na, mais une, deux, trois mu daanu. Nee na mënumaa satisfaire fi may yëggee bànneex bu ndaw ak fa may daanoo benn la. Mu ne ba pare naqari deret, compliqué, coowal guddi mu bëgg ko lool, mënumaa am jàmm ci guddi, ba pare amul sulu bu neex.
Yow doo ba sullu.
Bàyyi naa sulu, micro bu neex. Ah, ni ma waxee rek laa ko.
Waaw, baax na, nga man miin naa taf. Man moom miin naa taf man.
Waaw.
Waaw, yow nag moom yaa ci des attanoo ko.
Taf man dama taf, gars yi dañ maa rus. Léegi mu ne ma sama jëkkër micro neexul.
Waaw, baax na.
Micro bi nit ñi danañ comprendre, micro mooy sullu pour ñu comprendre.
Ah, laaja seen jaari ba xam, laaja seen jaari ba xam.
Waaw, Yéen a ma gën a xam.
Seen jaare. Joomaa ngi jaar ci digg bi de.
Léegi Léegi Dama sama micro jëkkër, maanaam lépp jàngat la pour nit ñi gën a xam, ndax am na ñoo xamul sullu.
Waaw, baax na. Waaw, baax na. Yow sullu nga wax.
Sullu mooy micro.
Sullu déedéet.
Sullu luy sullu?
Sullu jooma bu ma fi wax jooma vulgaire naa, mais musuma jaar ci digg bi. Jooma.
Mbodja
Jooma bu ma fi andil détail boobu.
Mbodja, man liñ ma laaj rek laa indi.
Waaw, bu ko waxee noonu rafetal ko, def micro sullu ak koy du benn. Loolu rek laa lay leeral. Li ci des nag du ma ci débat, mais ñoom ñaar du ñu benn.
Léegi nag.
Voilà.
Loolu dinañ ci ñëw, ndax wax nga lu am solo, ndax nit ñi dañuy def différence.
Nekk di wax de, bu ma fi wax lu ay waxu
ak micro. Waaw, d'accord. Léegi mu ne ma si sullu bi ma jógee, maanaam ci micro, man du ma bàyyi sullu, lan mooy sama problème?
Iram noonu la toppee Kër Massar gi nga jógee.
Doy na waar. Mu ne ma micro bi ma amoon jooma xaw na neex, mais damay gaaw a daanu. Mu ne ma jóge ci micro boobu ak nag loolu rek taxul ma jóge fa, mais naqari rek ak coow guddi bokk na ci li tax ma jóge foofu. Dara ci koo xam ne pël la, Yàlla boole ñu ñuy sëy, yaa ngi may dégg, moom ci jëm boppam day yàgg ci jigéen, waaye sullu bi neexul. Mu ne ko sullu buy naqari, ne ma loolu ngeen xamul, man mi dund am ñaari expérience maa la mën a wax lii. Ma ne ko loolu moom doy na waat di kon boo sullu dina naqari.
Ah joo.
Ah, bul ne joo de.
Da ngaa mënu ba tur.
Micro, micro.
Waaw, waxal micro. Yow ñu waxee la ko rek nga yor ci koy tubaab dëkk rek di sullu sullu, yow foo jëlee lii?
Ah, micro.
Ah, man kat vulgaire naa, waaye du ma jaar ci yooyu.
Yow yaa gën a vulgaire.
Micro laa wax, micro.
Waa, micro dina naqari, Mbodja.
Micro bu naqari amul fenn.
Ah, kii ne la dund na ko deux fois am ci
Waaye micro bu naqari amul fenn.
Ay Mbodja Mbaye.
Eh, dimbali ma kat. Micro bu naqari ba ma juddoo ba tey musuma koo dégg. Micro du naqari, borom micro yi naqari.
Mbodja Mbaye, lan mooy borom micro naqari? Micro ak borom micro.
Boo xamul noo koy defee kay di nga naqari. Coo. Dégg ma bu baax.
Ok, maa ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu ak borom
micro bu dijj, rëy, dëgër, gudd te borom munut doo satisfaire kenn.
Micro mën na dijj te du neex.
Waaw, mën na dijj ni mëng, mel ni concombre bu yàqu. Foo laal mu fënax.
Man nag bi ma laajee rus naa koo wax micro bu ngan nga am wala bu ndaw. Man pour man bu ndaw bi mu am moo waral Pour man nag bu ndaw bu mu am moo waral loolu.
Danga ko waroon a laaj nag. Danga ko waroon a laaj, waaw.
Waaye micro bu mag ba mu jugee te neexul moo tax nga war a xam ne bii.
Déedéet, du naqariwul de, daa dajee ku mënul jigéen.
Jigéen dañ koy mën.
Dañ koy mën nag joo, wax dëgg Yàlla nag. Maanaam man fi ma d'accord mooy micro bu naqari bi nga bëgg a wax. À côté fi ma dugal dafa xaw a compliqué. Parce que pour ma ràññee ko, décolleté ko, il faut ma am lu mu tudd.
Ah, di nga tudd.
Te su ma ko tuddee dafa xóot. Te man wax dëgg Yàlla nag carrément dañ ne carrément Mbodia Mbaye moom man fu nekk xam na ci ma, waaye nag daaw ma tudd ci digg bi. Munu oo ma ñi moo ma sax loolu ñi moo ma tudd ci digg bi.
Yow ko bëgg a dugal.
Yaa ngi dégg, waaye tey nag dinaa la ko mën a leeral tout, parce que fi nga dugg moo sensible. Pour ma décolleter la ko pour gars yi may dégg. Xam nga man moom chronique naa. Moom je suis chronique man.
Yaa wax de, da nga chronique ba yaa.
Yaa ngi dégg Mais nag yaa fi andi sa kaawu sullu.
Kaawu sénégalais yi laa indi.
Waaw, léegi yow moom nga andi te yow ci digg bi nga jaar.
Niñ ma ko waxee.
Dama laa bëgg a décolleter ni la kooy ak sulu du benn.
Dégguma ba ba.
Kooy ak sulu du benn. Du ma ci waxaat nag.
Wàcce nga baat bi de si suuf.
C'est la première fois ma toog plateau wax ci.
Borom message bi yaa ngi dégg. Doo Débat première et dernière fois.
Du benn. Du benn.
Wala mooy différence su.
Sulu mooy kii yu njëkk yi, xaraf yu njëkk yi daan teg micro bi. Yaa ngi dégg.
Nga ne sullu mooy.
Waa joo yow.
Déedéet, nga ne sullu mooy xaraf yu njëkk yi, lan mooy loolu, lan mooy sullu?
Tey nag moom danga maa dugal foo xam ne da jéeme na torop de. Tey moom danga maa kepp.
Kon am na sujet yoo dul wax.
Eh non, jaar ci digg bi moo xaw a compliqué ci man. Moom moo xaw a diis. Non, xam nga man kii yu ma, waaye xam nga jaar ci digg bi tàppit nii koy directement nii. Ah, musuma dal de, musuma dal nag, barke Serigne Touba, musuma dal. Léegi nag fi nga dugal pour ma leeral ko, il faut ma tudd ko.
Ah, di ko tudd, leeral lañ soxla, parce que borom message bi nii la ma ko bindalee, nii laa la ko mën a waxee. Rafetal sa rafetal naa ne micro yow rafetal na, continuer, nit ñi dinañ comprendre.
Kooy ak sulu du benn. Sulu mooy bu dijj bu ñuul bi.
Sullu day dijj ñuul.
Am sidit. Yooyu mooy yi daan xarafe la gën ak kuur teg sexe bi rek dóor.
Mbodj, loolu fan la am gën ak.
Mooy mag njëkk, mooy moo waaw, mooy yu njëkk yi ñu daan xarafe, nga xam bu ñu paree ci nja cereeg ndox mii lan lay jox, nga dóor ci ba ni bàcc, nga xamante ni bu jugee dëgg boo ci lonkee sa tala ndox mu teeku.
Sullu mën na kon sullu yooyu mooy yu dëgër yi.
Joo baal tur bi, baal tur bi.
Baal daa tur.
Fi dalaay jaare bàyyi nag.
Génn nañ ci buntu bi, mooy ramassé nañ.
Tey moom dama ma tëgg.
Mbodj.
Tey tëgg nga ma nag.
Mbodj, yaa ngi wax lu am solo, continuer.
Yaa ngi dégg foofu noonu, maanaam mooy góor ñi ko fa góor dëgg nekk noonu, góor dëgg bi nga xam ne bu daan saw di tuur ndox, bu ñu dékkee sax, bu ñuy saw day gasu.
Day gasu.
Fu ñu sëgg di saw day xuur, day doon paax.
Ndax saw bu am doole.
Ndax sexe bu am doole, awra bu am doole.
Mbodj, yaa ngi wax lu garaaw de.
Billaay, awra bu am doole, bu ñu daan taw tuur ndox dëgg, di nga gis fi ñu ko tiim dana xër, nga gis muy gasu, nga xam ne bu jegee dëgg, boo ci lonkee si tala ndox mu taxaw téye ko.
Ndax dëgër gi mu dëgër.
Loolu mooy ñi daan xarafe gën a kuur.